Waaw, maa ngi lay dégg.
Xam nga li waral woote bi? Allo?
Maa ngi fi, waaw, maa ngi si jàmm.
Man ma dindi fii. Allo? Xam nga li waral woote bi, soxna si? Xam nga ko?
Waa.
D'accord, yow lan nga def?
Waa.
Lan nga def? Lan nga def?
Allo.
Ñu ngi ne soxna si, xoolal, soo bëggee man ma jàpp ci, ah, comme li ma ko waxee sànq, ba Yàlla def ci jàmm, Yàlla wis fi ndox mu sedd guy, parce que yow ñu bëri dañ la mere. Lan nga def?
Dëgg la.
Lan nga def?
Man?
Waaw.
Dama juumoon rek.
Waaw.
Xelu xale jàpp ma torop torop torop.
Xelu xale jàpp la. Ñaata at nga am?
Ma jël ay nit ñu baax di leen message. Lu nekk ma di ko inventé, di leen ko wax. Mais ginnaaw, mais maa ngi koy jéggalu, di ko tuub si suñu borom. Dama juumoon kese, seytaane moo ma ci poussé woon bu baax a baax a baax.
Seytaane moo la ci puus. Ñaata at nga am?
Seytaane.
Ñaata at nga am?
23 ans, dama juum ba ci kanamu Yàlla.
23 ans. Dégg naa aussi ni nee nañ diggante 6 mois bi nga commencé def loolu, encaissé nga lu tolloo 400 000, non, 4 millions, maanaam juróom ñeenti millions. Est-ce que noonu la demee réellement? Parce que ma bëgg nga wax ma dëgg.
Su ma la nee xam naa somme bi global rek damay fen, te bëggatuma cee fen kenn.
Ta yow xam nga ni ëpp na loolu, yow xam nga ni li nga encaissé ëpp na 4 millions.
Moo tax ma ne su ma la nee bëgg wax naa la somme bi rek damay fen.
Est-ce que xam nga ni li nga doon def ni gàcce weesuwul loolu, gàcce gënu ko rëy?
D'accord, alors mu ngi noonu, vidéo tey suñu siiwal ci lënd bi. Mooy moom dafa defoon anonyme di wax ne dafa feebar, di woote di ñaan nit ñi xaar nañ ko dimbal, dafa feebar, dafa sonn, Zeyna.
Donc mu nekk du doy waar en fait, loo xamante ni je pense que ni moom dong moo feeñagum, mais ñu bari dinañ feeñ parce que fu mu toll ni waa cybercriminalité, dama koy wax ah. Ñu ngi ciy jël ay dispositions yu leer naññ.
Ouais, bien sûr,
Moom dafay def ay faux comptes yu bari. Wax ne dañu ko dimbali, dafa feebar. Donc des fois mu joxe benn numéro téléphone maire. Wax ne maire bi da koy génne ci këram. Des fois mu joxaat beneen numéro maire. Wax ne yaayam la, dafa feebar te moom dong moom la jur. Yàlla di def, Yàlla di def balaa Baron Seck daal di koy découvrir ak ñu bari di leen woo. Mu ngi wax 4 millions, mais li mu jot a encaissé si 6 mois yi ëpp na 4 millions, wax na ko léegi. Te li ma gën a jaaxal ci vidéo ci ki ko def. Donc dañ koy suturaal. Mais xam nañ kan la. Mais comme moom juum na, wax nañ dafa juum et que mu ngi jégalu et tout ça. Mais li mu encaissé ëpp na 6 millions. En moins de 6 mois.